Malikul xaqul mubiin. Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Yéen sama mbokki taalib yi, maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci aw turam ak santam, di jéggulu Yàlla sun boroom, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul si Ahmadou Bamba, tey sant maam Cheikh Ibrahima Fall, di leen ko seede, yéen itam nu leen di seedeel seen taxawaay ci maam Cheikh Ibrahima, ndax leen gis moom rek lan mën a seede, te jaam bu nekk la mu gis bu wéree digganteem ak boroomam te bëgg na ku ko seede, bu gisee nawleem jaamam, moroomam jaamam mu ko def digganteem ak boroomam, bu ko dee war ko caa seede. Te jëf ji ngeen jëf, jëf mënu koo gën a rëy. Yéen a dajale seenu ñaq, yéen a sonn coono yi, yéen a joxe seen wërsëg, yéen a defar bis bi ba lépp jag. Lu fi ne yéen ko fi indi, wëlbati ko tudd fi Yàlla, jàng fi alxuraan, jàng fi xasiida, waxtaane fi mbaaxuk Sëriñ Tuubaa, lépp yéene ba noppi wëlbati ko ñu ciy tudd keneen. Man moom ñu ciy tudd damay xam ne lu ma doonu dara la, yoon wee tuddoo noonu, waaye seen jëfam matale noonu. Bis bii ñu ngi ko tàmbali woon ni ko sëñ Aliou Fall mi waxee 2013, def na fukki yoon ak benn ci yoon wii, dëppoo di fukki at. Ban koy tàmbali nan ko defoon rek ngir jëmmi Cheikh Ibra. Ma tàmbali woon ko 2012, waxtaane ko aw nit lu toll ci juróom-ñetti nit, juróom-ñeent. Bëggoon ma amal maam Cheikh Ibra Fall fii bis boo xam ne dana méngoog doxinu maam Cheikh Ibra ak bëggam. At man ko njëkkee def fii amoon nañ ci jafe-jafe, ndax am na ñu fi ñëwoon, yéen ñii fi nekk am na ñu daa bëgg tudd tudd Yàlla wii, duñ ci am juróom benn minute, duñ ci am juróom-ñaari minute, des leen koy tere. Tey da ngeen a def ba sonn, ba ma xam ne da ngeen a sonn. Loolu tawfeex la ak cant nga ci biir. Buñ ko daa def it daana am yum daa àndal yoo xam ne doxin yoon wi mayeetu ko, ndax addunaa fa àgg. Te Yàlla sunu borom defal nu tawfeex ju toll ni bii nu toogee di ko def, kenn tangalu nu ci dara, lu sell rekk fi ne, loo xam ne mën nañ koo def ci péncum Tuubaa, te loolu mooy bëggu maam Cheikh Ibra Fall. Maam Cheikh Ibra Fall nee na lu baax jër te laaj, lu bon jër te baax laaj. Nee na lépp loo xam ne soo koy def bëgg nga ñëpp fekk la fa, ñëpp gis ko, ñëpp xam ne yaa nga ca, nee na jër te laaj, lu baax ngoogu. Loo bëggul kenn fekk la ca, bëggoo la ngay jëf ñu fay la ko, nee na jër te laaj, ab safaana ngoogu. Yàlla na ci Yàlla musal. Lii ngeen def nag mënees na koo def ci pencum jumaa ja, mënees na koo def ci biir armeel yi Tuubaa yi ak biir barabu maam Cheikh Ibra Fall. Kon loolu tawfeex la. Ku nekk ba France kii jëf fi jëf joo xam ne mënees na koo jëf ci biir barabu Cheikh Ibra bi, war ngaa sant Yàlla sunu borom, te xam ne boo doon bëgg a defaru, defaru nga, doonte xamoo ko nag. Alhamdulilah rabbil alamin, ndax am ngeen defaru. Nu itam Yàlla na Yàlla sunu borom dimbali defal nu tawfeex akuk defaru. Bi loolu jàllee, tawfeex jeneen tàbbi ci biir. Tawfeex ji ci njëkk a tàbbi mooy bis bii di 13 fan ci weer wii ci 1945 ci la Cheikh Moustapha al Karim mi njëkk a wuti Serigne Touba wuy ji Serigne Touba, dajeeg 3 fan ci weeru baraxlu. Suñ boroom dogal ñuy dox ba mu def 11 fan, Serigne Touba defal nu tawfeex ju toll ni Cheikh Mouhamadul Mountakha mii Serigne Touba wooteel Serigne Touba ab liggéey ci jaami Yàlla ak lislaam bépp. Weer yi di 12 weer, sëñ bi dàkk weer wi. Fan yi di fanweeri woon fan ci weer wi, sëriñ bi daan dàq 13 fan yi. Loolu kon suñ tawfeexe buñ doon dàkk jam nan. Sëñ Xaadim Silla mii am at la ma wax fii ne ma dama bëggoon sëñ bi nga dimbale nu yëkkati nu ay kàddu, ndax dañoo bëggoon njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ba daje Ci ñuy defal Sëñ Tuubaa bis boo xam ne mooy bisu màggalam ki nun ñëpp ñu maas yi di ko def, te dafa mel ni sunu dajoo tënanu. Ma ne su ma ko waxee mën naa bañ a barkeel, waaye su ma la ñaanalee ci Seex Ibra nga wax ko mën naa barkeel. Da ngay dem wax ko ni nga ko bëggee rek, Seex Ibra defal na ko noonu. Ngeen fii def màggal goo xam ne yéen ñëpp te ngeen seen bët duñ ci dara, waaye Seex Ibra barkeelal noonu. Loolu kon tawféex li ci nun. Nuy ñaanit ci yéen ñii fi nekk, kenn ku nekk lam yëg ci xolam, nga xam ne yëg na ko ci xolam te bëgg ko mu gën koo jaaxal, Yàlla na ko ci Seex Ibra defal tawféex. Boobu déwénee bu ñëwee moom dana yëgal boppam ne aajoom faju na ci loolu Sëriñ Tuuba ak maam Cheikh Ibra Fall. Bi loolu wéyee, sëñ Modou Fall Kébé mi dafa am liggéey boo xam ne li ngeen doon wax ci màggal gi moom itam da caa sóobu te yéen la ci sóoboondool, muy bëgg béréb bu mel nii nu ne nag fii nu ne fexe woon ba deesatu ko luye moom suñ ko mënee am te moomale ko sëñ Tuubaa dara gënu ko. Kon nag loolu bu fekkee ne am ngeen ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa te déggoo ci ak sëñ Maam Moor moom sëñ Murtada, bu ngeen doxee jëm ca di ngeen ko am ni ngeen ko bëggee. Li tax ma wax ñaari ñooñu nag danaa ko leeral. Cheikh Mouhamadul Muntaxa mooy Sëriñ Tuubaa, bëggum ñépp nag génn bëggam gi rekk koy wooti. Kon nun ñii di taalibe te yaakaar Sëriñ Tuubaa nan xam ne sunu bëgg yi ak sunu bañ ak sunu jublu ci sunu bopp la yem, waaye dogalub Yàlla sunu borom bi moom ci mi ngi bàyyi, mi ngi tab, mi ngi soqikoo ci bëggu ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa. Soo gisee ma tudd Cheikh Sëriñ Maam Moor it, Cheikh Mouhamadul Mourtada bi mu xamee ne du fi nekk di Sëriñ Tuubaa, daa bàyyee njabootu Sëriñ Tuubaa gépp Tuubaa ak Sénégal, génn biir réew mi, àdduna bépp ba mu daj, fu nekk mu dem fa sampal fa Sëriñ Tuubaa loo xam ne kenn liggéeyalul lislaam luy toll. Ndax kër Sëriñ Tuubaa gu nekk des na fa jaamu Yàlla, di fa julli waxtu yu juróom, di fa jàng alxuraan, di fa jàng xasida. Li ñuy def ci jàkk yi ak jumaa yi moom la ñuy def kër Sëriñ Tuubaa. Te ni kër Sëriñ Tuubaa yi toll ci Europe, yaakaaruma ni jumaa yi toll nan ni. Te kër Sëriñ Tuubaa yi mën na noo woote jumaa. Ki xamoon na nag moom du mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci biir Tuubaa, mu fa liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi wesaare ko ba yaatalal leen ba fu ngeen dem ci àdduna fekk fa liggéeyal Sëriñ Tuubaa bu tax ngeen am fa yaatu gu toll nii te kenn du leen bundu xataal. Lu ñuy tere jullit mu def ko cim réew, bu ngeen fa ñëwee di ay jullit di ay murit yaakaar Sëriñ Tuubaa nu bàyyi leen ngeen koy def, daa am sabab. Bu ko defee loolee nag ka ko sabab lu sàkkul ko Sëriñ Tuubaa ak yoon wi war naa mën a delloo ñam fi bàyyi maanaam cër bu toll ni lépp lu ñuy def di ko defee bitim réew te ci sàkku seeni ndigal ak seeni xalaat. Kon na ngeen jiital loolu. Loolu nag sama xalaati bopp ak sama giseen ci diggante moroomum taalibe ak moroomum taalibe. Kon na ngeen góorgóorlu ci sëñ Modou Fall Kébé ci loolu, ci ñi fi nekk, ki fi nekk di Sëriñ Touba. Ginnaaw bi ngeen amee ndigalam ba noppi, ngeen fexee déggoog sëñ Maam Mor mi Sëriñ Touba ci yéen ci Europe gii. Bu ko defee li ngeen di wut da ngeen ko am na ngeen ko bëgg. Nuy ñaan ci doole Sëriñ Touba ak maam Cheikh Ibra, Yàlla sama borom defal leen tawfeex, defal leen taysiir, defal leen fanu gudd wu ànd ak wér. Di sant nag sama rakk yi ak sunu waajur yi fi jóge woon, sëñ Abdou Sakkoor ak it sëñ Abdul Ahad moom Cheikh Mouhamadou Mourtada mi fi ñëwoon. Ndax njabootu Sëriñ Touba gi nun ci seen ginnaaw rek la ñuy topp, seen ginnaaw rek la ñuy topp. Damay wax ne waxtu wu ne ndigalul maam Cheikh Ibra Fall lim digaloon njaboote bi nun ñëpp war nañ cee mën a tënku, muy ak taalibe. Gànjar gu rëy la, kenn amul lu ko ëpp. Ak taalibe kenn amul lu ko ëpp. Ci la defaru di am àdduna, defaru ko àllaaxira ci taalibe lay am. Lu nekk des na ko rekki ci ak nit ba mu des ak taalibe. Kon góor-góorlu leen ci ak taalibe, sellal seen bopp te jéem a sàkku nag ngërëmul Yàlla suñu borom. Maam Cheikh Ibra bi muy jóg di wut ci Sëriñ Touba, wutut woon a xam Yàlla, wutul woon a bëgg Yàlla, wutul woon a bëgg a am Yàlla. Yett yi dara taxu ko ci woon a jóg. Bi mu gisee Sëriñ Touba, néewu ko Yàlla laay wut, néewu ko Yàlla laa bëgg, néewu ko Yàlla laa bëgg a xam, néewu ko Yàlla laa bëgg a am. Bi muy jóg yooyu taxu koo jóg, weesoo na ko, àgg ko taxoon a jóg. Da doon dem te àggut, bëgg ko àggale. Mu ne sëñ Bamba dama bëgg ku ma àggale ci Yàlla. Bi muy wax lool nag moom 20 at la am ak juróom-ñaar. Sëriñ Tuubaa mi muy wut ci moom Yàlla booba boroom 70 at yaa ngi fi, boroom 90 at a ngi fi, boroom 80 at ak 60 at a ngi fi. Waaye bi mu xoolee ñépp ki mu xam ne mën na koo àggale ci Yàlla ca yooyu jamono 30 at la am. Te li ëpp ci yéen am ngeen 30, li ëpp ci yéen it am nañu am 27. Te foofu ngeen tollukat moom ba mu fa tollee àgg la bëggoon ci Yàlla. Kon kañ la tàmbalee wut ba war a àgg? Bu ko defee ngeen góorgóorlu te bañ a xeeb seen bopp, bañ a xeeb seen jëf, bañ a xeeb seen melukaan. Ndax lii kat bari ni ñu leen fi jiitu, waaye sëñ Muudu mii xam na ne ban fii doori ñëw ñoom mënuñu woon a am lim bu toll nii yoo xam ne xiirtalu nun seen bopp ci sëñ Tuubaa. Ku nekk wutub dërëm dem rek la fi indi woon, waaye xiirtalu ci Sëriñ Tuubaa nii ngeen ko defee, def ci seen ñaq ak seen doole, am ñu mën a jóge ay dëkk ki dëkk bariwul woon. Kon nag yéen ñi ko Sëriñ Tuubaa Yàlla sunu borom tawféexale ci biir njabootuk Sëriñ Tuubaa gi, sant leen Yàlla sunu borom seen borom te xam ne loolu tawféex la ak jagle la, waaye bari pexe mayu ko nit. Fi may daaneel samay kàddu sëñ Muudu mooy ñi nga xam ne it ñëw nañ fi di ay jàngkati Alxuraan, di ay jàngkati xasiida, di nga xam ne it dañoo yor ay daayira nekk ci dëkk bi. Ku lim juum du ma mën a lim di tudd benn daayira di bàyyi bi ci des, waaye maam Cheikh Ibra Fall nee na xam nga sa wàll ca nag wa, nee na njuumte la, waaye nee na xam nga sa wàll ca nit ka, nee na lu wér la. Nee na bu nag bi taxawee ca jaba, nee na ña ko romb mënunoo xam la ciy seenub cër. Waaye nee na soo nekkee ci pénc mi téeméeri nit romb la di dem, nga xam téeméer yépp, ku nekk lu mu la sedd ci boppam xam nga. Kon xam nga sa wàll ci nit ki mooy moo wér. Kon xam nañ sunu wàll ci ku ne lam na sedd ci boppam. Waaye nag noo ngi ñaan ci doolee Seex Ibra matadik doomu aadama bañ noo dab, waaye seddug Yàlla sunu borom gi nga xam ne bu jant bi fenkee nun ñëpp mën nañ cee jariñu te kenn du ne sa morom xajal ma ma xool, Yàlla nañ jariñoo noonu ci lii ci doole Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra ku nekk ci noonu ci barke maam Cheikh Ibra Fall. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Sunu rakk yi nu bokkal Cheikh Ibra Fall sant nañ leen, gërëm leen. Ñii nga xam ne ay jàngkati xasiida jóge bitim réew, ndax ginnaaw jël nañu avion rek jóge ci réew mu bokkut ak réew mi, bitim réew la ci ñoom. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Kuréelu Sikarulaahi bii nga xam ne nag ñoom itam ban tàmbalee lii tële woon nañ ko, waaye tey jii mel na ni mën nañ ko, alhamdulilah, noo ngi leen di gërëm bu baax ak sant ak yaatal ak foofu waaye mën a bàyyi ko nag ñëw tudd si Yàlla. Yéen itam nin sant kuréelu xasiida yi sant nañ leen loolu. Soxna yi ngeen xam ne ñoo nekkoon ci waañ wi taxawu leen li war a def lépp ñu def ko te boole ko nag joxe seen ñax ba noppi door a fare woo liggéey bi, ñoom itam ñoo ngi leen sant di leen gërëm. Sëñ Mamour yow itam ñoo ngi lay sant ko gërëm, fa nga bàyyi ko sori na, Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibrahima tax ngay ñëw, Yàlla na la fay sa tànki dikk ak delloo. Sëñ Soy bi ñoo ngi sant bu baax a baax, sëñ Aliou, sëñ Jaa bi sant na bu baax. Am nañ fi suñ mbokk moo xam ne sëñ Xaadim Tine ko fi indi, suñ mbokkum diine la, suñ mbokkum tariixa la, waa kër Alaaji Rawaan Ngom la, moom itam noo ngi koy siyaare di ko jox wàccuwaayam, di ñaan Yàlla sama borom mu defal ko tawfeex te defal ko yoolub siyaar. Noo ngi ñaan nag ci dolli Sëriñ Tuubaa ak maam Seex Ibra kàddu yu mate di yéeg yëpp na ko sama borom sot dol def muy xéewal mu jox leen ko ci barke maam Seex Ibra. Ma bëggoon nag nu fas ku ne fas ci sab xol la nga gën a bëgg ci doole Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra, ñu fasal la ko ndax Yàlla sunu borom man la ko motaleel ci barke maam Cheikh Ibra Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Mamour.
Waaw, jërëjëf. Noo ngi sant ñëpp ci turu sëñ bi. Sëriñ bi nee mi ngi sant ñëpp. Defe naa ku fi nekk ku ne dégg nga kàddu sëriñ bi. Ñun ñëpp nag nañ sàkku ci sunu borom ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaanal ko jëmmam ji mu yàgg fi te wér. Nañ ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Ku fi toog ku ne na wax sëriñ Cheikh Khadim Fall yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, ndax sagal nanu, teral nanu, ndax lii teraanga mënu ko weesu. Ku ne xam na ne Cheikh Ibra Fall képp la murid yi bëgg, Cheikh Ibra Fall képp la ñuy noyee. Te lii mu defal Cheikh Ibra Fall fii ci France, ñu fanaane ko ba bët set wicc, kenn ku fi teg ku nekk ku fi teew soxol sedd na, sa yaakaar gën naa dolliku, am nga mbégte itam. Te loolu nag jëmmam ji la. Kon nag nañ ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, yàgg a wooteel maamam, ñu yàgg ko wuy si ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, nee na mi ngi ñaanal ñëpp, ku lim juum, waaye sëñ bi ne fàttewul kenn.
Mboolem kuy góor, kuy jigéen, kuy mag, kuy ndaw, ku fi jiite daayira wala nga ànd ak mbooloo wala nga ñëw fi ànd kilifa wala kilifa yi fi teew yëpp, sëriñ bi nee na bàyyiwul kenn, mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, mi ngi ñaanal ñëpp. Boo xasee na ñëpp moom kenn desul, ñëpp a ngi ci biir. Kon nag mboolem ko fi teew, sëriñ bi nee na nga fas li nga gën a bëgg ci sa xol, ñu ñaan ko Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moom lañ fanaanee sant ba bët set. Te ku ne xam na ne turu Yàlla wii nga xam ne moom lañ sampoon ba fàcce ko, lu mu mënta saafara ci doomu aadama amul. Kon nag sëriñ bi nee na nañ fas ci biir xol yi liñ bëgg lépp, te bëgg ko ci réew mii, bëgg ko ci suñu jëmm yi, bëgg ko ci suñu digganteeg sëriñ bi. Te li ci njëkk mooy li sëñ bi bëgg te mënuñu ko rek. Loolu rek mooy suñu jàngoro nun ñëpp. Murit bu ne li sëñ bi bëgg te mënoo ko képp mooy sa jàngoro, waaye li sëñ bi bëgg moom boo ko mënee dara daratu la, lépp sa lépp saafaraw na. Kon nag nañu ñaan Yàlla sunu borom, di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, li sëñ bi bëgg nu man ko, li ñuy dëgg ma lépp ci sunu kanam. Te ni ko sëriñ bi tudde léegi, kër sëñ Tuubaa yi ñu bëgg fii ak barab yi ak kayit yeeg xéewal yi nga xam ne màggal gaa ngi ñëw ak lépp, teg murit bu ne am na lu la war. Nañuy ñaan sunu borom xéewal yi nga xam ne tubaab yi ñu ngi ko yor, muy milliard de euros yi nga xam dañ koy yàq képp, Yàlla nañ ci jot, ndax ñun buñ ko jotee duñ ko yàq te duñu yàq. Kon nag Yàlla nañ ci jot. Sëriñ bi loolu lañ bëgg, loolu la murit yëpp bëgg. Na ñëpp tàllal taw amin amin.
Ilaha malikul xaqul mubin. Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.